Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataaral. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fees ci internet. Dooree ko ak samedi bële ñu génn, nga xam ne bés la ci biir bés yi, nekkoon bés bu rëy bi nga xam ne Mario Mbaye moo ko daal di wote woon ca diwaanu CICES. CICES la ko Mario daal di wote woon, nekkoon xew bu rëy, xew boo xam ne Sénégalais yëpp ca daal di yëy yàbbi. Waaye tam ci lënd ji, ku xëy di liggéey la ngay waxtaane mooy bés bu rëy ba nga xam ne moom la Mario Mbaye woote woon ca diwaanu CICES. Moom Mario Mbaye mi nga xam ne mariage de l'année la woote woon, ànd ci ak jabaram joojee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Abilo. Abilo nekk xale bu jigéen ba nga xam ne moo yëngal la nga xam ne moo di cukkeelu Mario Mbaye, ba tax na Mario daal di rëkk lu ni mel ci réewum Sénégal. Waaye ci bile bés gis nañ ci ay artistes bien aimés yi nga xam ne dañoo ñëw def seeni prestation, ku ci mel ni Sidi Diop ak Bastoun, tant d'autres yoo xam ne ay influenceurs sénégalais bien aimé lañ daal di dikk ci bés boobu. Waaye itam ka nga xamante ni moom lañ dellu dénkaat kookee nga xamante ni moo di Mario Mbaye, du kenn ku dul kookee nga xam ne moo di Matar Diop Subatel. Mu mel ni ka nga xam ne ñoo di ay waajur ca ka nga xam ne moom moo di Mario Mbaye dañoo delluwaat daal di ko koy dénkaat. Waaye itam kookee nga xam ne moo di Matar Diop Subatel, sénégalais gu ko gis daan ni ko dénk ngeen ko ku jër a dénk. Matar Diop Subatel bokk ci jëmm yi nga xam ne Sénégal gi ñëpp a koy waxtaanee ci lu baax la muy jëflante ak gone ya nga xam ne ñoom la séqal lu ni mel. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Mario Mbaye, ci bésam bu rëy boobu gis nañ fa xarit am di jàmm, képp koo xam ne ku ko bëgg la daal di nga cay teew. Gis nañ artiste bien aimé boobee nga xamante ni moo di Oumou Sow, nekkoon koo xam ne gëjoon na lool ci réseau yi, sénégalais yëpp daal di koy nam, ñu daal di koy gisaat. Moom moomee nga xamante ni moom moo Oumou Sow. Oumou Sow nekk koo xam ne daal raaroon na lool, sénégalais yëpp di ko laajte. Moom Oumou Sow ma nga xam ne teewoon na ci bés bu rëy ba nga xamante ni moom Mario Mbaye moom la doon rëkk, waaye tam nekk ndayele ci ki nga xamante ni moo di Abilo. Moom moomee nga xam ne moo di Oumou Sow daal teew na teewaay ba gën a rafet, waaye tam teew na ba Oumou moomee nga xam ne ba ko xale bu jigéen boobee nga xam ne moo di Abilo di ko nuyu, daal di koy kott, di fesal la nga xam ne moo di cofeel gu yaatu gamaam ca yaayam joojee nga xam ne moo di Oumou Sow. Ñu demaat ak yéen ci loolee nga xamante ni mooy xew boobee nga xam ne nag ca CICES la daal di xewee, waaye tam polémique yi bari woon loolu. Mario Mbaye nag wóyal la nga xam ne moo di bés boobu, ba tax na kookee nga xam ne moo di Abilo ñu daal di koy muur yóbbu ko ca kër ga. Sénégalais yëpp di ko ñaanal sëy bu barkeel. Gannaaw polémique yi li muy bari bari, moom Abilo mu ngay wéyal la nga xamante ne moo di ay challenge jëm di wane la nga xam ne moo di mbégteem bu yaatu ba mu am si sëy ak kookee nga xam ne moo di Mario Mbaye. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, gannaaw coowal cagnotte gi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal, ka nga xam ne moo di Mbathio Ndiaye nee nañ moo coppati 1 million ya daal di daw ak moom ca cagnotte bañ doon amal ka nga xamante ne moo di Ndeya Beauté. Ndeya Beauté, gannaaw bañ koy topp ci lu toll ci 42 millions, sénégalais yëpp yërëm ko, ba tax na ku nekk di yëkkati sa juróom ak sa fukk ya nga am ngir ñu daal di koy dimbali, ñu daal di koy bàyyi ca garde à vue ba nga xam ne fa la nekk guddi yi ñu toll. Ndax itam plainte ya nga xam ne jot na ko moom Ndeya Beauté dafa nekk ay plainte yu baree bari dalandoo ci kawam. Waaye tam coow loolee nga xamante ne moo di coowal Ndeya Beauté la mel na ni mu ngay am beneen tournure, ndax ñu ngi fay tudd ka nga xamante ne moo di Adji Raby Sarr, nekkoon ku ràññeeku lool. Kookee nga xam ne nag moo di Adji Sarr, ñu ngay xam le ni moom ak ki nga xam ne moo di Ndeya Beauté ay mbokku lañ, ba noppi tam ay nit ñu jege yàlla lañ. Ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Adji Sarr moo indil xale bu jigéen ba nga xam ne moo doon ànd ak ka nga xamante ne moo di Ndeya Beauté, ba tax na xaalis ba nga xam ne moom la yoroon ci am natt, xaalis ba daal di ndaxa saay. Sénégalais yu baree bari itam ñu ngi am ak njàqare, ndax koo ki nga xam ne moo di Ndeya mësul fësal digganteem ak ki nga xam ne moo di Adji Raby Sarr. Looloo nekk kàddu yenn tiktokeur yi nga xam ne dañoo jaaxle lool. Waaye Rox moo def yooyu révélation nag itam di xam le ni ka nga xamante ni moo di Adji Sarr ak ka nga xam ne moo di Ndeya Beauté ay xarit lañ, ba daal am nañ xarit bi nga xam ne moo tax ki nga xam ne moo di Ndeya lu ko dal daal di koy dal. Tax na sénégalais yëpp yëkkati la nga xam ne moo di ab challenge, ku jël 1 million bi, ku jël 1 million bi, nekk na li nga xam ne moom la ñëpp di waxtaanee naan Mbathio ko jël ak jëlu ko, Mbathio ngay weddi. Waaye tam la nga xamante ni moo ko war a setal, benn sénégalais gisu ko, ndax 1 million bi mu nga nekk la nga xam ne xale yaa ngi koy challenge, ñenn ñaa ngi koy bumbo, waaye ñenn ñaa ngi challenge la nga xamante ni moom la Pambay wax naan ko kali ku jël la nga xam ne moo di 1 million bi. Loolu nag bokk na ci la nga xam ne guddi ñu toll foo tourné ci réewum Sénégal ku nekk di ca waxtaanee. Ba tax na ka nga xam ne mooy wuyoo ci turu Ismaïla Mbaye nag, Mbathio daal di koy woo en plein live naan ko li ngay débat du débat, changer débat. Ba tax na mu ni ko débat d'actualité yëpp la ñuy waxtaanee fii nii nga xamante ni coowal 1 million yi ñoo fi nekk, ba tax na loolu la ñuy daal di waxtaanee. Félicitations à Diop de démb, combat bu rëy ba nga xamante ne moo doon dox ca diggante ka nga xam ne moo di Diop 2 ak kookee nga xamante ne mooy wuyoo turu Liss Ndiago. Combat bu rëy, combat ba nga xam ne ma nga mujjee ca la nga xam ne moo di victoire bu rëy ca diwaanu Yëmbal. Ka nga xamante ne moo di Diop 2, ba mu xëyee ni ki tey safonte naag fan si, waaye tam yëkkati la nga xam ne moo di ab baas def ko ci buntu këram, ñu def fay ndékki ak yaañ, xale yëpp ñëw di photo ak moom, mu daal di fësal waaye tam ràññeekuwaat la nga xam ne moo di mbégte mu yaatu ba Waa Yëmbal daal di koy indil ak soutien ba nga xam ne moom lañ ko apporter. Moom moomee nga xamante ne moom moo di Diop 2 di wane waat la nga xam ne moo di puissance ba mu am ci digganteem ak gone yi. Waaye tam mel na ni gone yi banlieue bi dañu koo daal di jox bopp. Moom moomee nga xam ne moo di Diop 2 am ndam ci ki nga xam ne moom moo di Liss Ndiago, mu nekk ndam lu rëy. Waaye Ama Dia ak ka nga xam ne moo di Boucher Ketchup, moom Boucher Ketchup gannaaw ba mu daanee kookee nga xam ne moo di Ama Dia, Ama Dia jooy na bay bëgg a dee. Waaye Boucher Ketchup daal di décider la nga xamante ne moo di yóbbu doom bu bari seen kër, waaye tam loolee nga xamante ne moo di suivre ay traitement ci ki nga xam ne moo di Ama Dia ba mu jotaan la nga xamante ne moo di wér gi yaramam. Ama Dia démb bokk na ci bés yi nga xam ne bés yi koy naqari ci àddunaam lay doon, ndax ku mus a gis Ama Dia jooy bay bëgg a dee, lànk di nopp. Loolu la Ama Dia daal di def démb ca digg géew ba nga xam ne fa la doon bëre ak kookee nga xam ne moo di Boucher Ketchup. Ñu des ak yéen ci roi des arènes ba nga xamante ni moom lañ doon placé niki démb, fête bu rëy ba nga xam ne moom lañ organisé woon ngir joxe la nga xamante ni moo di couronne boobu ci diggante kookee nga xam ne moo di Sa Thiès ak Modou Xarañ Lo. Modou Xarañ Lo teew na ci bés boobu ba indi waale ay leeral. Modou Xarañ Lo ma nga xam ne moo dëkk ca diwaanu Parcelles, yoroon la nga xamante ne moo di couronne bi, indi na ko, indi ko nag ci anam yu neex, anam yi nga xam ne sénégalais yëpp ca daal di bét. Moom moomee nga xamante ne moo di Modou Xarañ Lo yëkkati ay teraanga jox ko ka nga xamante ne moo di Sa Thiès, jox ko mbubu ba nga xam ne moo ko moom, jox ko mbubu pour jabaram, waaye itam jox ko la nga xamante ne moo di mbubu pour yaayam, yëkkati ab enveloppe tegal ko ci ni ko loolu moo nekk li nga xam ne moom nga nar a ñawloo. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Modou Lo ak Sa Thiès, démb ba ñu koy bàkk di ko jiiñ Modou Lo, yaramam dafa daal di daw ba la nga xam ne moo di ay rangoñ dal ci dënnam. Rema Diop ma nga xam ne bàkk na itam Sa Thiès ma nga xamante ni mooy nouveau roi des arènes ca foofee nga xamante ni moo di ca bis ba. Moom moomee nga xam ne moo di Sa Thiès wane na la nga xamante ni moo di mbégte mu yaatu ma nga xam ne amal na ko ci jël la nga xamante ni moo di roi des arènes. Moom moomee nga xamante ni nag moo fa nekkoon nag daal di fësalaale rumeur yi nga xam ne sénégalais yëpp a ko déggandoo, ku nekk daan ca yëy yàbbi nekk kookee nga xamante ni moo di Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye ca live ba mu doon rëkk mu ngay leeral la nga xamante ni moo nekk ci diggante ba ka nga xam moom moo di Aïssa Rasoul. Aïssa Rasoul ñu ngi gis nañ ko niki démb comme na mu ko daan defee, ànd ak ka nga xam ne moo di borom këram boobee nga xam ne moo di Aziz Ala Ndiaye, ñu ànd en couple. Moom moomee nga xam ne moo di Aïssa Rasoul, ñun ñi gis ko ak joie de vivre ba nga xam ne moom la am, fu ko waay seen ay bëñam mu nekk en parfaite forme. Moom moomee nga xamante ne moo di Aïssa Rasoul mu ngi toogoon ci wetu ki nga xam ne moo di Buur Géwal. Sénégalais yëpp ko daal di gis mu daal di ànd ak complicité kookee nga xam ne moo di borom këram. Ci Buur Géwal la ñuy dese ni ndax wax na kaddu yu daw yaram ci Modou Lo. Mu ngay xam le ni Modou Lo, il est roi, il restera roi, ndax itam jëf ja nga xam ne moom Modou Xarañ Lo mu ngi koy wéyal di ko def ci ay entourage, waaye mu ngi koy def ca la nga xamante ni moo di ci wàllum social. Tax na sénégalais yëpp ni ko yaay roi des arènes sans couronne, avec couronne yow yaay roi des arènes, ndax itam Yàlla dafa def ngay roi, ngay buur bi nga xam ne lépp loo xamante ni lu baax la yaa nga ca. Kaddu ya ko Buur Géwal daal di dénk bokk na ci kaddu yi nga xam ne sénégalais yëpp ca daal di bëgg. Moom mais nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Buur Géwal. Ñu ndar keppee ko ak ka nga xamante ni moo di suñu joueur international boobee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Lamine Camara. Félicitations à Lamine Camara, gannaaw ba mu jëlee la nga xam ne moo di soxna ni ki démb, sénégalais yëpp reprendre yi les photo yu rafet. Te itam moom moomee nga xamante ne moo di Lamine Camara takk ab xale bu jigéen boo xamante ne dafay teg kol ci boppam. Sénégalais yu bëree bëri yëkkatiwaat la nga xam ne moo di a kaddu di ko jëmle. Waaye itam xale bu jigéen bi nekkoon ci TikTok bi di jël ay photo yi ki nga xam ne moo di Lamine di ko taf, te itam daan ko woyal ay wayu mbëggeel, mu ngi xam le ni la ngeen di def nekkul lu rafet benn yoon, ndax moom mësul wax ne Lamine da koo jëg li nga xam ne moo di takk, moom moo am ak mbëggam di ko jëmale ci moom. Tax na loolee nga xam ne moo di coowal life yi nga xam ne rëkk nañ ko naan Lamine Camara dafa am xale bu mu diggoon takk ba noppi itam dem takki keneen. Loolu itam daal di koy jaaxal lool, miti ko ba tax na mu daal di génn di xam le ni moom ak ki nga xam ne moo di Lamine Camara sekku ñu dara. Donc félicitation à Lamine Camara, lañ koy ñaanal sëy bu barkeel noonu la ko sénégalais yëpp di ko ñaanalee, moom Lamine Camara boobee nga xam ne ab international la. Wuy di abonné tey like ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.